Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Malika, Malika, Kër Massar, Boune, Yëmbal, Ballu Baay Ñaax, Montagne Mbëbës, benn baraak ba ngay dem Caaroy Gaar ak Cité Sonatel.
Montagne Mbëbës.
Kon ñu ngi nuyu waa banlieue bi yëpp yëpp yëpp. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy biir Malika, xolu Malika lañ nekk, certificat général Malika. Moom mun nekk mbër bi nga xam ne nag yaakaar naa ne pël bu rafet dimanche le 25, bésu Noël. Yàgg naa ne ay bés yu mag ñoo ci daan am. Baba Diaw nag Thiam Production indiwaat ci bés bu rëy gala. Moom nag mu war cee dajeeg Bour Sine, mbër mu wax xat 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 la Bour Sine la général am dimanche. Zé, bëgg nañ la.
Babacar, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sunuy waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, Buun, Kër Massar, Alba Ñaax, Montagne Mbëbës, ñàkk ñàkkarob, Daaru Cubb, Tivaouane Pël, Jaxaay 1, Jaxaay 2. Di nuyu waa Malika, Cité Sonatel fii ñu taxaw nii. Di nuyu suma waa écurie, di nuyu képp ku fi ñëw tey di ma jàppale, bàyyi sa temps, ndax temps dafa jafe. Képp ku ñëw bàyyi sa yite di ma jàppale, maa ngi lay sant di la gërëm. Di wax ni affaire yi metti na, comprendre nga. Mais amaana lu yëngu lu nekk rek la ko yëngal ko ëpp doole. Lii lépp xam nga, képp kuñ fi buux te tey ñu ko, ñu ngi koy jégalu. Ndax képp ku fi ñëw, yaakaar naa defar moo ko tax a jóg. Ñu gën a bàyyi xel rek te xam ni gars yi nga xam ni ñoo topp suñ ginnaaw di defar, defaral leen tax a jóg. Ndax tey jii képp ku ne ànd ak mbër ñëw bàyyi sa yite yëpp nekk si ginnaawam, couvrir ko, di ko taxawu, amaana defar nga bëgg. Bu loolu weesoo, képp kuy mbër dagg sa yite ñëw fii bàyyi sa temps, maa ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. Naan la defaluma defalulu ma la lu tax nga war a bàyyi sa yite ñëw. Amaana ñi fi ñëw ñëpp dañoo baax, mais maa ngi leen koy jégalu, naan leen vraiment kontaan naa. Di rafetlu tamit teewaay bi fii, gaa yëpp, képp ku fi teew rek, maa ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal jàmm te di la jox sa wàccuwaay, di jégaluwaat nag, di jégaluwaat ñëpp, di jégaluwaat waa koñ bi, di jégaluwaat su may soppe, di jégaluwaat su may nit. Vraiment maa ngi jégalu ñëpp.
Yaa ngi
ndax bëgg dafa metti quoi. Yeah.
Man doon naa ñëw sa open press, defe naa ne am naa bu ma fi mu jën ñëw maag pël bu rafet ñoo fi ñëwandoo woon, mais defe naa ne booba fa nga ko defee woon tolluwu kon nii, bayal ba mbooloo mi tolluwu kon nii. Mais tey mbooloo mi ma gis fii ay camion sax, man camion ca ama laa ko fi jot a gisee, waaye camion yaay deuxième fois bu ma ko gisee waat. Njëmbat ay njëmbat, ay saret, lu ne gis naa ko fi tey, Jakarta, moto yi. Lan la sa diggante ak waa Malick ak waa secteur bi, lu xew mbooloo mi tey?
Moom laa lay wax, secteur yi ma la tuddal noonu, carrière yi aw ma seen fay.
Mais loo def laa wax ba fay yi kay wax, lan nga leen wan ba tax ñu toppee la nii?
Cër la rek, ndax làmb yaakaar naa lépp ci am, ndama ci am, defet, match ni lépp ci am. Mais hors làmb dañ koy dund ak ñoom bu dul làmb. Joxe cër, wàccee suñu bopp, respecté ñëpp. Mag ñu jox lim moom, xale ñu jox lim moom. Loolu képp la. Di nuyu tamit sama gaay yi nga xam ne ñoo nekk suma ginnaaw. Ndax benn lam kese du yëngu. Nee naa la doomu aadama des fois da ngay toll foo xam ne boo geesoo gisoo kenn rek day metti. Mais man sant naa Yàlla, ndax tollu ma fu may amee ba fay ñàkkee, mais ñi ma àndal mention spéciale, ndax taxawu nañ ma ni ñu ma war a taxawoo. Tey ku xool li fi ñëw xam ne tey jii ñi fi ñëw amaana mooy loolu quoi. Mais du ma def lu dul di leen sant. Te bu làmb jaa ngeen di gis lu gën a yéeme, camion yi yu bëri ñëwuñu.
Yeneen njëmbat day ñëw.
Wallahi al azim, yu bëri ñëwuñu. Am na yeneen yu war a ñëw. 16 mètres yi daa war a ñëw. Maa la wax loolu, 16 mètres yi daa war a ñëw.
Ay benn.
Ay benn. Waaw, Yàlla baax na.
Waaye benn yi moom bu ñu ñëwee, lu coow li bëri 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 ak lu suuf yi bay bëri, fecc meeg tëgg maag wayya, day am moment boo xam ne nag yow général Malika ak Bour Sine bu Bawol képp ca gannuuf ga, loxo yi war a jóg ak arbitre bi moo leen di ñetteel, defe naa suma jumul, ak ñaari siisam ca côté ya. Ñoom ji ñee wax rek la ñuy mën di def bu keroogee ku yiy dem nga jël mbër moo xam ne naa léegi neexul deret. Bour Sine ñi mën a xeex te ñi mën a bëre.
Waaw, Bour Sine duñ def lu dul di ko nuyu, ndax adversaire la comme adversaire yëpp. Yaakaar naa man tollu ma fu ma adversaire di dépassé. Mbër mu ma respecté la nag, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal suma bopp jàmm. Làmb ji yaakaar naa sàkkuwuma ci lu yomb, ndax bu doon lu yomb, li gën a yomb làmb ji. Te tey ñi ma topp nii toppewu ñu ma lu yomb. Buñ xamoon ni ci lu yomb laay dox, amaana duñ bàyyi seen temps di fi ñëw. Kon moom maanaam dama koy ñaanal jàmm rek ba bis ba. Aw ma leneen lu ma koy wax fi mu toll nii, tollatuñ ci wax, jëf rek la des. Waaw, di ko ñaanal jàmm laay def ba bis ba.
Mais waxtanu buur itam wax, xam nga fii moom waxanu fende ñun.
Bu làmb ja.
Waaw.
Bu weexoon benn, maa ngi koy ñaan Yàlla na ñëw weex fukk te Yàlla tax, loolu laa koy ñaan.
Bu
Bour Sine lu mu weex doyul. Barki rasulillahi, sa weex boo ko wàññee baalu ma la ko. Man général maa ngi lay ñaanal Yàlla na nga gën a weex, te xam ni man ca la ma nekkoon bu yokkul du wàññeeku.
Mais bu waxee xat mbaa dina baax ci yow.
Loolu laa bëgg. Man bëre naa ba toll fii nii, musuma dem ardo, te làmb jooju damaa bëgg ñu dem ci fépp.
Da nga gis sama kanam cicatrice. Am na ñoo xam dañ naan français la te du ma ragal. Mais dajee guma ko war a mën a suul tànk yi ñu dëggal suñu bopp. Samp jaaga.
Moom solkatu tànk la de.
Waaw, man loolu laa bëgg, bu bés baa nañ suul suñu tànk.
Ngeen jëflante.
Bu ba bés ba nee naa la man fi mu toll nii lu ma wax rek dañ naan waxati na. Instant bi jëfuma dese.
Mais kii dama ko dégg léegi Kara Doole. Moom xam nga Kara moom mooy Kara rek moom. Moom ne na maanaam mbëri Bawol yëpp, Bawol Bawol yi sax la koy yëpp, rawatina mbëri yi bu ñu rangoon nga def leen ci maanaam nga ñoom ñëpp nga daan leen.
Kara Doole mii ngay gis nii, suñu mag buñ jox cër la.
Waaw.
Mais moom dañ koy yenu di yéeg ak moom ci diin yi.
Kara mi.
Te foofu amul mbër mu ko ëpp.
Kara mi da nga koy yenu di yéeg.
Dama koy yenu di yéeg din, mu ngi nii laaj ko. Dama koy yenu di yéeg din. Kon man du ma taxaw di waxal sama bopp. Ñoom xam nañ. Mais nag kullu mbër bu fi teew nuyoo bi dama koy teg moom ci loxoom ndax mooy seen mag. Yee.
Ah.
Waaw.
Jili wala pël ku ci am loo koy laaj.
Babacar, man li ma ko bëggoon laaj mooy.
Waaw.
Combat bi weesu dafa bëree daaw. Changé écurie, changé fu mu doon defee open press. Lan moo tax mu changé écurie, changé fu mu doon defee?
Waaw, jili laaj na lu am solo de.
Ñu gis beneen général bu bees, lan la?
Beesal bi, yeesal nga ci écrit, beesal ci open press yi, beesal ci général ji, lu waral bees bees yi?
Waaw, mais jëmm yi ma doon àndal beesul. Ñi ma doon àndal démb ak bërki démb ba tey ñoom laay àndal. Yaa ngi may dégg? Écurie Malika mbooloo bi ñoo fi teew, ñoo feesal fii. Ñi fi ñëw ñii ñëpp ngay gis ni ba waa Malika la, te xam nga leen.
Waaw.
Gis ngeen fi ñoom Bulldozer.
Waaw.
Gis fi ñoom Boy Malika.
Waaw.
Kon taxali ko amul suñ diggante. Comprendre nga? dañuy Armée ñoom ñëpp, ñun amuñu xaajaloo.
Armée ñëpp.
Ñun foo ñu mësaa fekk ñuy ànd di booloo di entraînement, munoo xàmmee ku nekk benn baraak ak ku nekk Malika. Armée fan la nekk? Du benn baraak.
Benn baraak.
Ñaata yoon lañuy ànd di entraîner? Ñeneen itam mooy loolu, ñun famille lañ. Malika benn baraak, ñun ñëpp famille lañ. Dafa mel ni damaa jógee ci kër duggaat ci kër. Ba suba suba su ma bëggoon contacter Malika mbooloo dama fay dem, te Bulldozer dama ko war a may contact. Lambam Ci combat bi, te dama koy may ba mu neex.
combat bi.
On est ensemble, ñun ñëpp on est famille.
Damay dina yokk quoi.
Non, du dara, ay xale lañ, dañuy liggéey. Ñu ngi ñaan yàlla na suñu borom xeeb dolli, ndax li ñu war a am amaguñ ko. Sant naa yàlla ndax ñu ngi am xel mu dal, te li ko waral mooy sumay nit ñoo dalal suma xel. Taxaw ma ci côté bépp, chaque jour ñu ngi su ma toogee sax xaw a guddee ñu ne ma demal tëdd. Ñun lépp lu war ci làmb ji ñoom ñoo koy def, ñoom ñooy jël seen xaalis di dugg ci gaay yi, di dajale, di mobiliser, di def lu ne, di bàyyi seen temps, te loolu dafa jafe. Te koo fi gis tey responsable la.
Arène nationale lu mu diisee ak suuf si ak poids bi nga xam ne général yor na ko. Est-ce que Wala pare na pour bëri ak
Din yo. ñëwal fekk ma din yo. Suuf sax nañ ko yokk. Man arène nationale ñaata weer laa fa def regroupement? Foofu miin naa ko, bu ma gëjee yàggul, miin naa ko bu baax.
Mais ni ngay tëbee en tant que kii, dama gis ngay tëb tëb yu metti mu mel ni da nga oyof.
Xale laa, damaa moom sama bopp.
Eh.
Dara. Lii yàqul ma dara. Su ma ko waree def dama koy def.
Mais kon yow actuellement nii athlète la boo xam ne yaa moom sa yaram.
Buñ ma tegaloon 10 Bour Sine ma bëre ñoom.
10 Bour Sine.
Buñ ma leen tegaloon 10 Bour Sine ma bëre ñoom arène nationale.
Kon su ma la déggee keroog boobu, maanaam bés ba boo sañoon combat bi ngeen bëre ko, bërewaat, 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 bërewaat.
Xam nga dama naan bëre Casamance, ñu bëri xamuñu ak réalité bëre Casamance.
Waaw.
Bëre Casamance boo waree bëre grand combat, ñaari combat lay doon. Boo daanee première bi yaa yóbbu drapeau bi.
Waaw.
Bu waa ji bëggee bërewaat da ngeen di jóg ngeen bërewaat. Mais bu làmb jaa bëre Casamance laa bëgg ñu bëre ko.
Yàgg Bour Sine.
Bëre Casamance daan ba pare ñëwaat ñëwaat bërewaat.
Babacar, li ma bëgg a xam mooy.
Mooy jiili.
Général ñëpp xam nañ ni daa mën a bëre.
Waaw.
Bour Sine kaay xeex moo ko gënal kaay.
Waaw, daa mën a xeex de.
Général dina taxaw xeex ak Bour Sine.
Waaw, fët fët ji.
Nii Su làmb jaa nii laay def. Su ma arrière benn tànk ñu Su ma arrière benn tànk.
Mu ngay xool, waxal.
nañ jël sama reliquat.
Waxal ak moom.
Wala Bour Sine.
Man jarul muy teg reliquat am. Su ma la arrière benn tànk man tamit yabu ma waa Malika yëmbal benn baraak buun Kër Masar àll ba ñaax montagne mbëbës. Yabu ma leen bay arrière du ma arrière, xalaatuma loolu. Li ma koy wax mooy li may wax.
Waaw.
Du ma ci jugti di ko wax.
Waaw.
Bu amul jàmm amaana lii du am. Bour Sine, yàlla na la yàlla defal jàmm bala 25 dimanche.
Ñun ñëpp ñu am jàmm.
Bëreetul. Yéen presse bi, yéen ñëpp ngeen am jàmm.
Presse en ligne bi sax dee ko.
Waaw, amuñu seen fay.
Del wax presse en ligne.
Presse en ligne, waaw.
Voilà.
Yéen ñi fi teew Billaay wallaay.
Parce que ñoom ñooy dem fu metti fépp nag. Bu taree rek ñoom la.
Fuñ mës a dem fekkee fekk ngeen ñu fa.
Waaw, loolu moom dee leen ko wax.
Nee naa leen mbër mu am succès.
Waaw.
Balaa moo savouré succès am na koo gërëmee presse bi.
Presse en ligne.
Toogoon fii ñun kese di def open presse. Te gisuñu leen, wane woo leen, ñu bëri duñ ko xam, suñu koñ lay yem.
Waaw, nay wax Waaw.
Mais jàpp naa ne moment bi ñun international lañ. Waa diaspora bi ñu ngi ñuy seetaan bu baax. Ñëpp ak ñuy seetaan. Kon nag yéen presse bi fi teew yëpp bàyyi seen temps.
En ligne.
Presse en ligne bi yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Mais général, lan moo tax nga bëgg a woo Bour Sine ci xeex bi?
Kon léegi nañ bëre, bu fekkee bëggul xeex nañ bëre.
Est-ce que nekkul da nga koy nax?
Waaw, bataille psychologique.
Non, man nag wuy ma, sama lamb yëpp damay xeex, damay bëre. Waaw, bu lamb jaa léegi li gën a sedd mooy lu mu bëgg ma fekk ko ci. Léegi moom na diriger, moom lu ma woo ma fekk ko ci.
Fu mu baat nga kupp.
Fu mu baat rek ma kupp, waaw.
Am na solo.
Léegi nañ xeex, ndax buñ ne damaa xeex ñu ne bëre laa bëgg.
Dama koo seeti.
Waaw.
Dina daal ci ay minutes la ko daal. Yow yaa koy téye. Da ngay wax rek ndax ñëpp wax lañ la xamee. Su combat jour ba doo dëggal sa bopp. Moom mu ngi lay seetaan.
Man waaw, yaakaar naa Bour Sine man làmba ñu boole moo tax may soog a wax ci moom quoi. Amaana su ma toogee di wax ci Bour Sine lan la may apporter? Man ku ma xam ci làmb jëf nga ma xamee, fan laa mos a toog minimiser mbër wala ma wax ci mbër lu ñaaw? Man ci jëf lañ ma xamee. Kon nag Bour Sine, yow yaa yor sa làmmiñ bu rëy rek di wax, mais law jëlal loolu sa jëf sa baax la, naa la may loolu, waxal lu la saf, mais ngir yàlla li ma lay ñaan, maag yow du nee nga damaa bëri wax te ñëpp xam nañ yaa bëri wax. Bu làmb jaa nañ xam maag yow kan moo bëri wax.
Bu lamb jaa nañ xam ku bëri wax, bu rafet.
Mais mun nañ xaar tey général tey ci moom.
Lu mu laaj dañ koy def. Xam nga tey jii nii du ma jël li ngeen di def sama bopp bi naan teel teel ba làmb ja ma ñëw taxaw mu may dóor may arrière, du ma ko def. Bu dëggalee boppam ma dëggal sama bopp, bu xoolee leneen nag ma def li ma war.
Nga def li la war.
Naan damay teey wala damay nangam.
Maanaam 5 minutes faa mu am.
Waaw, dañuy somp tànk yi, xeex bëre. Def samp jaaga, waaw. Joxal Jóob, waaw. Moom day rappel gauche dóor droite, loolu fatal ma foofu, moom li gaa la fatal ma foofu. Bu làmb jaa ma def loolu. Arrière.
Doo ko arrière.
Du ma arrière.
Waaw, léegi nag léegi Voilà, léegi nag xam nga comme guddi na, léegi dañ lay bàyyi nga tàggoo looy promettre amateurs yi dimanche ci ambiance ak ak le promoteur.
gauche dóor droite ma ñëw. Santoon naa leen Santoon naa leen, dama leen di santaat. Ambiance du ma ko yam ak suma morom ci làmb. Ku ma maaseel jamono fii ci làmb maal dàq ambiance, loolu la yàlla dogal. Bi ci des nag mooy kuy xaar làmb ju neex, làmb ju metti, làmb ju tàng, sama diggante ak Bour Sine di ko gis bu sooba yàlla. Yàlla na suñu borom defal wér, defal ma wér, defal ko wér, defal ko jàmm, defal ma jàmm ba bis ba. Di ñaan suñu borom defal ñu ndam lu gën si ñun. Bu loolu weesoo nag, di sant ñi fi teew, képp ku fi teew sant naa la, gërëm la. Chef de quartier cité Sonatel bi ñu ngi koy sant di ko gërëm. Autorité yi nga xam ne ñoo nekk Malika, Yëmbal, benn baraak, encore une fois ñu ngi leen di tàllal loxo ndax làmb dafa metti te ku ne xam na ni mbooloo mu bëri ñooy topp suñu ginnaaw. Te barki alxuraan laa koy waat fii, musuma ñëw làmb samay supporters yëpp dugg. Wallahi azim, autorité yi ñëwaguñ, gisaguma kenn, gisaguma benn autorité. Bu fekkee dëgg neex yàlla, sama gars yi ma la doon limal, ñoom ñoo ci nekk boobu ba léegi di ci jàpp. Comprendre nga? Kon autorité yi ñu ngi leen, encore une fois ñu ngi leen di tàllalaat loxo. Ñun Malika lañ dëgg, Yëmbal, benn baraak, Buun, Kër Massar, àll ba ñaax. Kon tey jii mën nañ ni léegi ñun ci département Kër Massar lañ bokk. Maire Kër Massar, monsieur le maire, ñu ngi lay woo naan la lamb ji sa lamb la.
Kër Massar kuy maire bi sax?
Monsieur le maire bi nu mu tudd di sax? Adama Sarr. Non, samay nit ñoo dégg li ma la wax, lu ma war a def samay nit dem defal ma ko, comprendre nga? Mais ñu ngi koy woo ci lamb ji rek naan leen lamb ji seen lamb la quoi, vraiment. Di santaat suma gaa yëpp, su ma limee damay juum.
Am na solo. Kontaan ci yow.
Suma gaa yi nekk si diaspora bi di ma suivre, ñoom it maa ngi leen di sant, di wax Sénégal gi yëpp nañ ma ñaanal ndax lamb dafa maa soxla, lamb dafa am ci man yaakaar.
Waaw. Amiin waay.
Di ñaan yàlla dimanche suñu borom suturaal ñu, defal ñu ndam. Di nuyu suma mafia bi yëpp, vraiment ñi fi teew ñëpp maa ngi leen di sant.
Ñoom ñëpp rek.
Ñoom ñëpp quoi, vraiment. Barke Mafia général bi ñëpp.
Kontaan ci yow, kontaan. Ñëpp rek.
Xale, mag, ndaw, képp ku bàyyi seen yitte rek maa ngi lay sant quoi.
Am na solo.
Ñëpp maa ngi leen di bëggee quoi.
Jaajëf mbër.
Di leen sant yéen di leen gërëm.
Jaajëf.
Ok, jaajëf.